Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
De ca la ko wax ne Soxna Aida bi dafa bokk ci li ma Serigne Touba fay. Moom Aïda Diallo mooy kan ba lu toll ni Serigne Béthio liggéeyal Serigne Saliou bi Serigne Touba li mu ko liggéeyal, mu xëy ne Soxna Aida bi dafa bokk ci li ma Serigne Touba fay, man may kan? Ah, waaye ñoom ay sabab lañu, moom mii sabab la. Ah, yow la Serigne Touba ci ko. Waaw. Waaw, loolu de dëgg la. Dama ne sëñ bi, xam nga dafa am loo xamante ni liñ naan way wuy këpp gaal dee su ko way ci tefes. Waaye man sama ngëm gii, maa yey gëm sëñ Béthio, maa yey bëgg Sëriñ Béthio, maa yey wóolu Sëriñ Béthio, maa yey doyloo Sëriñ Béthio. Ma xamul tax man dañ maa dimbali, man làmbatuuma de, man dañu maa dimbali. Li tax ma xam ni mooy waaj, waajee ma ko wan ne ma mooy waaj. Li tax ma xam ni man sëñ Béthioy waaj, gëm ko ni ma ko gëmee, waaj ko waajal moo ma wan ni mooy waaj. Man sëñ Saliou ba may wan ni mooy sëñ Béthio, boobu sëñ Béthio jëlaguma soxna. Ba may wan ni man mooy sëñ Béthio mii, boobu sëñ Béthio jëlaguma soxna. Ba muy déeyante sëñ Béthio di ma ko jox ci gént, ñuy déeyoo ñoom ñaar, bu ko joxee nopp bi mu wax ko ba yàgg mu ne gees xool, daal di joxaat nopp bi Sëriñ Saliou di yàq ko. Maa ngi toog te boobu xaw ma li ñuy wax. Na mu ko defee daf ma koo seereloo, te boobu taxul ma toppi ko, taxul ma wut ko. Ay dogalu Yàlla dëgg la, ay dogalu Yàlla jaam bi da koy nangu bu bëggee nangu, waaye dimbali ma ba yem ma ci nangu ko daf maa neex te damaa gën. Kookee ngay wax wuute wuñu, dama ne wuute wuñu laa wax. Loolu man mii la ko sëñ Béthio xamal, wuute wuñu. Moo tax maandu dafa am solo. Buñ ma gisee sama make-up ak sama tagalu musóor ak sama lamsal, ñu naan ndaw si, ndaw si, ndaw si nañ ci def ndànk de, ndaw si nañ ci def ndànk de. Man ragaluma de, du ma ragal de, du ma ragal. Man jëlale naa sax sëñ Béthio bi ma yar def ci man li mu def ci man, ndax ñëpp xam nañ ne du ragal. Waaye man samay maam du ñu ay ragal. Man ragal juruma, man ragal juruma de, déedéet. Te nag Sëriñ Tuuba li naan buy def ndax bu set wecc lay def. Man accam juruma. Dugg ci barab ñu naan fii la Soxna Aida soxee ko, ñu naan accam, waaye ñooñu juruñu ma de, accam juruma. Sëriñ Tuuba damaa tànnal ay ndab yu set wecc. Jàllo gi nag moom daf ma ko kiiraay. Waaw, Nga fi wax di la wax ne namoon nañ la yow fii sa kër fii. Yaa ngi wax Amine Madiagne. Amine Madiagne day as gor, day taalibe, day jëmm ju bëgg, day jëmm joo xamante ni ak maa teg sama gët ci liggéeyam. Saa woo saa ñu ñëw nettali ma, waaye ak maa teg sama gët ci liggéeyam, ndax day ak taalibe ba noppi, waaye daa defaru. Ndax li may wax saa su ne, gaañ nañu yaatal. Gis nga fii, saa su ne dama naan leen ma dama bëri sutura, waaye lii raam di jébbul alalu sëñ Béthio. Ku wëndeelu wëndeelu ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge ko. Waaye nag man maa mënul ku ñëw man la waaw, man duma façon boobu, man doxewu ma noonu. Ñu maa ne sax xam ne man doxewu ma noonu. Waaye yow fii sa kër la, del dikk te bul xaar ku la indi. Man démb laay xool, xooluma tey, ndax as gor laa te jantaakoon laa. Te sëñ Béthio du moom alalam nit ko moomee, te Serigne Saliou jagle ko ko muy dikk ci man may sànni, du ma ko def, du ma ko def mukk. Yow nag damaa yàgg dégg say kàddu, yaa nga toog sa kër, waaye wax ju rafet ju ne wax nga ko te dégg naa ko. Ndax amaana tey jii bu fekkoon da nga doon waxee neneen ci sama jëmm ji, fii doo fi toog. Su ma la woowoon na la ñëwal sax, di nga ne yii ak li ma wax lépp. Kon kersa dikk, waaye yow da amoo kersa, ndax nag Serigne Touba da laa dimbali. Ndax xam nga ne nag coow li lépp Serigne Touba lépp mooma mu defal la dimbal gi ak tawfeex gi. Ñi ngi xool di gis jigéen, yow ngay xool di gis la ngay gis, te lépp di Serigne Touba. Ngay wax sa wax ju rafet muy agsi man ba tey jii. Bëgg naa lool. Yàlla na nga gën a gudd fan, yàlla na nga gën a wér, sa njaboot gi ñëpp wér te barkeel, te ñu fekkee lépp. Yaa ku la ko yéene ak koo ko yéene, yéene naa la ko lool. Barke Serigne Béthio, bëgg naa lool. Mbokk taalibe yi, waaw, moom day xam naa ne guddi gaa ngi dem, te nag guddi gi xam nañu boroom. Waaye nag ki ñuy waxtaanee daa wuutewul, ndax gën gi bindeef lañu wax ne mooy borom guddi gi, mooy borom guddi yëpp. Li ñuy màggal ci moom mooy gane gi leer gi gane jamono ci waxtu wii ñuy wax. Waaye moom mooy borom guddi yëpp, mooy borom jamono yëpp, mooy kookee. Ñun ñi jàppee gën gi bindeef nit, ñun bokkuñu ca, ndax ki tax ñu sàkk ku ko bëgg a tëkkale sa bopp, xamoo li xew. Duñu moom te du ñun. Kon guddi gii ñu dajee tey jii di ci sant Serigne Saliou mii Serigne Touba di Serigne Béthio, waaye di ko santale leer gii nga xam ni tey jii ñun mbindeef yi, bu ñu Yàlla sàkkee, moom moo tax ñu sàkk ñuy ay jullit nag, di ay murit, di ay cantaakoon. Màggal guddi gi war ñu lool, moo waral suñu daje bi tey. Bokk taalibe yi, maa ngi nuyu mboolem seen, bàyyiwuma kenn, waaye di nuyu sama ganu bopp yi fi teew, nga xam ne fu ne waaye jógee dafa góor.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.